Bi ma seet see Sessène, ñu wax ci affaire doléance su Sessène. Man nag, bon, dafa am nu may doxee. Ana Seck, man maa ne ko Pape Modou Fall dina ñëw Sessène, te yow yaa yor bàjjanu gox yi, yaay bàjjanu gox bi. Kon yow tey boo ñëwee ci ndaje mi, waxal doléance su Sessène li nga xam ne sax concerné na poste de santé ba. Yow, wax dëgg Yàlla, moom it ventilo yi buñ ko amee, mën nañ jàpp ne moom ci la bokk.
Pa Modou Fall, ñu ngi koy gërëm di ko sant. Pa Modou Fall, lu mu wax rek def na ko, lu mu wax rek def na ko. Lii moom dañ koy rafetlu, ndax lii daanaka bu ñu yoboo ne mosuñu koo am, ñu ngi koy door a am ci Pa Modou Fall. Kon nag dañ koy sant di ko gërëm, te ma di leen wax ne bu subaa na ñëpp mobiliser wu dem wote ji. Liñ koy feye bor daal mooy wote bi. Wote bi daal bu ko teel a dem nag, nañ leen teel a dem, fas yéene nag Sessène jël ndam li. Loolu daal laa leen di sant. Wasalaam.
Nañu ko la semaine passée, tey mu matérialiser ko. Doon na foog naa ne loolu doon na loo xam ne lu am solo la, parce que d'habitude gars yi dañ doon wax ne politicien moom bu la waxee rek neel neel unhu. Mais Pape Modou Fall, lii mu def wute naag idée ba nit ñi am ci yeneen politiciens yi. Don bi nag dafa ñëw à son heure, parce que pas plus tard que la semaine passée, à chaque fois dañ ma doon interpeller ne salle yi clim ventilation bi dafa manqué, parce que certes amoon na fi, mais dañooy yàqu woon. Am na yu ñu ci jotoon a defar, am na yoo xam ne mu jotuñu ko woon a defar, te sollicitation bi bëri woon na. Kon tey bu ñu ñëwee ñu may ñu 10 ventilo ak ay détergent Madar, Javel, dañ doon na loo xamante ni dañ koy rafetlu, parce que détergent bi ak javel bi, à chaque fin du mois dañ ko doon jënd, te ku nekk xam na ne poste bi recette yi ni mu war a demee demewul noonu. Kon nag buñ la mayee don boo xam ne loo xam ne yaa ko waroon, da nga ko waroon a jënd, donte 5 dërëm lay jar sax, wàññil na la dépense. Ñu ciy sant Pape Modou Fall bu baax.